Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina walana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit, mbokki taalibe, ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sant, di leen ziyaar bu baax a baax, di leen bal ak te di leen ko baal, di ñaan suñu borom moo boole njéggal barakati qur'aan karim. Noonu la ñuy ñaanale Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolum jullit ci àddina bépp, te Yàlla yërëm ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu ci biir suuf, Yàlla jéggal leen te yërëm leen, barke Cheikhul Xadim. Ñaanal sëñ Maamor Mbakke sëñ Fàllu, Yàlla na borom bi dolli njëgal ak yërmande te taxawu njaboot gi mu fi bàyyi ba liggéey bi mu doon liggéey Sëriñ Tuubaa di ko jaamoo suñu borom, suñu borom kat na leen, taw fexel leen ba ñu àggale ko fu kaw njort, barke Cheikhul Xadim. Di ziyaara bu baax itam sëñ Moustapha Xaadimu Xadim, moom mi nga xam ne mooy borom daara ji di Saxum Touba, di ko ndokkeel ci taxawal gi, di ko jaajëfal bu baax, di ko ñaanal borom bi tawfeex ak kattan mu ànd ko mbokk ak taalibe yëpp, barke alquran. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne it ñooy seetaan site bii di Saxum Touba di ko topp, rawatina seen émission bii di Toolu Ndaw ñi, ngeen ko ànd ak seen mbokk, seen xarit Cheikh Bachir Mountakha Dieng. Ñu ciy def suñu kéem tolluwaay kattan, di leen jaajëfal ci bàyyi xel gi ngeen koy bàyyi xel ak déglu ngeen koy déglu, ndax képp kuy wax moom ku koy déglu rek la bëgg. Moo xam lu muy wax njariñ la, moo xam lu muy wax du njariñ. Donte bàkke nañ doomu aadama yi ñëpp, moom li ëpp ci ñoom léegi lañ ëpp lu ñuy déglu wala lañ ëpp lu ñuy seetaan mooy koo xam ne ay caaxaan lay wax wala ay fo lay wax. Bu ñu janoog sa image gis ni kii njort nañ ne moom Yàlla Yonent bi lay wax wala Sëriñ Tuubaa, ña cay dugg gëstu lu mu doon ñu néew lay doon. Bu ñu gisee nag leen njort nañ leen ngay wax lu safaanoog lu jëm ci wàllu googu, dañuy sawar lool ci dugg ci, waaye dañuy sawar lool ci partage ko. Loolu nag bokk na ci yàqute jikkoy jamono. Tey nag ñu dikk ci benn mbir boo xam ne bu am solo la, boo xam nit ñi bàyyiwoon ci xel, ñu bëgg ci waxtaan ak yéen, te moo di lan? Jëw, alxiibatu. Jëw moom nag nekk bàkkaar boo xam ne dafa rëy lool, nekkit lu mat a wattandiku, loo xam ne képp ku dul jullit war nga ko mën a wattandiku bu baax a baax. Dinañ waxaale it la nga xam ne amaana xewoon na ca Ndakaaru ci jëm ci ay wàllu caaxaan yoo xam ni ba ay bakkan rot ci Rufisque, ci ay nawetaan la xaw ma, ba bakkan rot ci. Loolu nag ñàkk jaadu gum ñàkk jaadu, ci njeexantal émission gi dinañ ci ñëw insha allahu rabbi. Waaye li nga xam ne moo ñu tax a jug dëgg daal muy loolu ñu wax te mooy alxiiba. Jëw googu nag alquran jàngal nañu aw melokaanam, Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ko ci aljawharu nafis, leeral nañu ko ba mu leer naññ. Jëw nag daa am lu koy sabab, te moo di lan? Njortu. Mooy njortu bi ngay njortu ci doomu aadama ji. Moo tax alquran ni ñu na ngeen wattandiku njortu yu bari, ndax lenn ci njortu yi bàkkaar la jël doomu aadama. Ndax le fait que ngay njortu ci doomu aadama benn mbir, nga gis ko muy dugg di génn, di dem ak a ñëw, di soloo ko simmiku, loolu ump la, xamoo fan lay dem, xamoo fu muy dugg a génn, xamoo kan lay waxal. Gis nga ko muy soloo ko simmiku te xamoo li muy sol fan la ko jëlee, xamoo lenn lu muy liggéey. Loolu yóbbee la te bëgg nga koo xam, loolu yóbbee la ci nga am ci moom njort bu njaaw. Commencé nag ci mbaat day sàcc, mbaat day jaay drogue, mbaat dugg na fi génn na fee, est-ce que du góor jigéen la kii, est-ce que bokkut ci lobby yi, dañ koo financé. Loolu yépp ci kaw ay njort la. Soo ko defee kon njort boobu moom day dugg ci njort yi nga xam ne bàkkaar lay doon. Ndax li tax mi doon bàkkaar mooy daf la jural àgg ci nga jëw nit ki. Te bu demee ba nga xam ne yaa ngi njort njort yooyu yépp, daf lay jaral nga jug ngir daal def li ñuy wax tajassus, maanaam jéem a topp nit ki nag léegi, di ko gëstu ba nga xam ci lu muy dugg, ba nga xam kan lay waxal ak lan lay def ba jant bi so. Li ñuy wax ay agent secret, nga xam ni ñu bare bare pour xam nit ki lu muy fanaanoo ak lu muy yendoo, da leen di jaral ñu jël nit koo xam ne day nekk seen pion, nekk seen biir Ngir di lijjanti, mel na ko bokk ci ñoom waaye bokkut ci ñoom. Lenn rek moo ko fa bàyyi: xam nu kër gay doxee, xam nu dëkk bay doxee, xam nan la mbooloo mii di doxal seen mbir ba mu jaar yoon ba ñëpp naw ko, ngir mu dem nettali ko nga xam ne moo ko yónni. Loolu nag bokk na ci yi nga xam dafa xaraam, ndax dëgganut benn yoon ci doomu aadama bi muy luññutu lenn moroomi doomu aadama, rawatina jullit, te jox ko ñu ndigal ak lu mën a doon. Kon nag loolu mooy yóbbu ci doomu aadama bi nit ki mu jëw ko. Jëw nag, Sëriñ Tuubaa moo ñu ko jàngal. Balaa ñuy ñëw ci loolu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom subhaanahu wa taala wax na ci Alxuraan, moo mel ni kuy wax ak saxaaba di leen laaj ni leen: ndax bëgg ngeen seen mbokkum jullit mu faatu, maanaam ngeen jël paaka tiim ko di dagg ci yàppoy lekk? Ñu ne ko déedéet, fa karihtumuhu, loolu koy sib nañ ko, moom duñ ko def. Mu ne waaw, jëw sa mbokkum jullit day moog loolu rek ñoo bokk yem. Sëriñ Tuubaa nag jàngal ñu melokaanu jëw, mu ne xaqiqatul xiibati duna raybi zikruka xaala saxsi baadal xaybi. Mu ne dëgg dëgg jëw daal, li tax ñu naan jëw ci lu amul benn sik sàkka, melokaan wa mooy nga tudd doomu aadama bi ginnaaw bi mu la fàddoo, maanaam tudd doomu aadama bi ci bërëb boo xam ne nekku fa. Loolu mooy dëgg dëgg jëw. Aw xaalama bihi taallaqa bi ma yakrahu law sami'ahu fal taalama. Wala sax ak tamit tudd la nga xam ni aw melokaanam la te mu nekk ca moom, mu doon loo xam ni bu ko déggoon nekk na ci moom, waaye bu ko déggoon mu naqari ko. Kon loolu jëw la, donte dégg ko, waaye bu ko déggul mu naqari ko. Kon loolu mooy màndargam jëw, mooy màndargam jëw dëgg dëgg dëgg. Wala it nga tudd loo xam ne ca moom nekkut ca moom, te bi nga koy tudd tamit nekku fa. Kooku nag day boole ñaar, day boole jëw ak wax lu dul dëgg. Amma ida zakartuhu kullama lam yakun xaalahu fa buxtaanu sama. Ginnaaw bi nga tuddee ci moom nag loo xam ne lii du jikkoom, du melokaanam, te nekkut te moom, kon léegi jëw nga, waaye sosal nga ko. Jëw nga, sos nga. Sos nag mooy wax lu dul dëgg. Wax lu dul dëgg nag, wax nañ ci émission yu bari, leeral maanaam danger bi ci nekk ak musiba bi mu mën a jural doomu aadama bi. Kon nag lu mat a bàyyi xel la. Te nit ñi nag àgg nañ fa xam fi mu toll nii ci maanaam ci jëw neex gu mu neex ci ñoom. Bu ñu añee ba suur, naan ba màndi, toog ci ker yu sedd yi di attaaya wala ñoo xam lu ñuy def, la ñuy mottali ko mooy seen morom doomu aadama moo xam nekku fa, mooy kenn ku nekk di ko tudd, di wuññi lu ñaaw la nga xam ci moom. Ñi ëpp ci nit ñi loolu la ñuy doxee léegi. Yi nga xam ne moom lañu suñu borom tànnal muy ay dessert, di ay banaan ak ay pomme ak ay fruits yi aju, nga xam ne moom lañu waroon jël di ko dessertoo, léegi nit ñi jëlatuñ yooyu, deri doomu aadama yi lañ jël di ko dessertoo. Ndax gannaaw mi ngi mel ni lekk doomu aadama moom, yow mi koy def yëgal ni yaa ngi lu baat bi lu mu réeree tamit loolu yaa ngi tiim sa mbokkum julit di dagg ci aw yàppam di lekk. Loolu nag danse gën a ko rëy. Mu wax ba tey ni tere nañ ba léegi itam doomu aadama bi teew ci teewaayam nga tudd ko, wax ci moom loo xam ne lu ko neexul la. Loolu wax nañu sax moo gën a bon, parce que moo gën a bëri ayib, moo gën a bëri lor. Ndax li tax mooy ginnaaw bi mu fi nekkul, bi nga ko tuddee, benn bàkkaar rek nga am boo xam boo demee wax, boo demee tuub ko, jéggulu ko, mën naa mu jéggal la ko. Waaye boo jàkkaarloo moom directement wax ko wax ju ñaaw ju bon ngir ne da ngaa dëggu nan man du ma jëw kenn, ayib ji moo gën a bon. Mën na laa wax lu ko gën a ñaaw, wala mu saaga la, wala it mu dóor la. Su ko defee ngeen xeex. Xeex boobu ngeen xeex nag amul fenn fu mu mën a yem, amul fenn fu mu mën a yem. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na ay jullit yuy xeex. Wax nañ ne dem na jullit ak moroom jullit bu ñu nee mënuñu ñàkk xeex, nañuy dóorante ci ginnaaw, waaye waruñoo dóorante ci ay xar kanam. Kon loolu dinañ yóbbu ci ñu dem ci ñi nga xam ne ñooy def wàllu làmb, nga xam ne ñoom nee nañ ay jullit lañu, nee nañ ay borom personnalité lañ, nee nañu ay noble lañu. Waaye teewul foo leen fekk noble buy ngemb moom, sag njaboot wër la, ay góor ak jigéen, wala borom personnalité buy ngemb, ñu lay dóor ay coup ngay xam ak ximmali ko moom, kooku moom du noble. Di jël alquran di bind, di def seeni ngemb, di ko boole ak ay saafara yu xeeñ ci melokaan boo xam ni di faat ay waxtu julli, di tëgg, di fecc ak a way, fa séenee jàkkaarloog sa mbokkum jullit. Bala ngaa kontaan dëgg nga toj bët bi, wala nga wadal ab bëñam, wala nga kaawteloo ko. Boo noppee nag taf ko sa kaw naan ko sama doomu nday nga, sport moo ko waral. Boobu sport moom taxul ñuy wax sport. Kon nag kon loolu moom lañ ciy sukkandiku rek mooy lu xaraam xaraam la.
Loolu nag dañ ko ci dugaloon noonu rek ngir fan yi gis nañ ne tàmbaliwaat nañ ko ba gis nañ ci ay blessés yu méttee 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 am ci. Mu nekk loo xam daal du fawu noobul, ku am personnalité du ko def, ku am dignité du ko def, du ci yëngu, du ko tëgg, te it du ko safoo benn yoon itam. Mu nekk loo xam ne tamit lu ñu war a bàyyi xel. Képp koo xam ne bëgg nga sa doom it te yaa ngi koy fegal sawara, comme ni borom bi subhaanahu wa taala waxee yonent bi ni ko qu anfusakum wa ahlikum naaran, fegal leen seen bopp sawara, tefal ko seen njaboot. Képp koo xam ne yaa ngi wattani ko sawara te bëgg ko wattani ko sa njaboot, kon di nga leen tere ñuy méccoo mécc mii nga xam ni muy méccam làmb ak lépp lu mel ne ñoom. Ndax ngem moom personnalité fekkiwu ko, dignité fekkiwu ko, wax dëgg Yàlla ci mukallaf mu mat sëkk nag. Waaw, la ca nekk yoo xaram daa bari. Kon nag lu ñu tere tere la doomu aadama bi teew nga jàkkaarloo wax ko loo xam ni lu nekk mën na caa juddoo. Mu ne nag képp koo xam ne wax na la leneen lu dul lii ci melokaanu jëw, Sëriñ Tuubaa mooy wax, yëgal ne kooku waru na ak déggam war na ko, waaye la mu déggoon tamit du ak dégg. Inna alladi xaala bi xayri da wahami wa xarrahu mafhumuhu wa ma fahim. Léegi nag kon mu dikk ni la na la doy sëkk ci nettali bi nga xam ni Alquran nettali na ko ci diggante Yonent bi saa sallam ak soxna soo xam ne ñëwoon na ci moom. Bi mu ñëwee ci moom dem bay génn, ki mu toogaloon ci njaboot gi, damay bañ a tudd tur wa du jumati, dama ko sikk sàkk moo tax, waaye ki mu toogaloon ci njaboot gi, bi soxna soosu génnee bay dem, dafa ni waaw, kii day mbiccu mbalaanam mi dafa gudd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ni ko waccul, waccul, waccul ba mu mat ñetti yoon. Nee na ba mu waccoo, maanaam lumbu deret, lumbu ndawal génn ci moom. Mu daal di giñ, daan ni ko giñ naa ni bu fekkoon ne lii rees na ci sa biir bii ak li ngay askanu askanu ci man, boo ko faatuwaale sawara nga jëm. Loolu mooy xasbuka fiha anna fi lqurani tasbihan bi maytil insani wa qaala qii xayru anbiyai takarrun li noxbati nisaai lamma maratin atadha qalat hadihi taawilun dayluha faqaat fa saqat muddaxata laxmin fa xalaf sallallahu alayhi wa sallam ma xaada saraf bi annaha law hadamat la budda min duxuliha naar idil mawtu yain. Bu fekkoon day dee dab na la ci lii nga mu rees nga deewaale ko, wala tufiiduha dalal jalili nisbatuha samma ila rasuli. Kon askanoo ko gi nga askanoo ci man du la jariñ dara, kenn mun laa tee jaari biir sawara. Kon nag danse gënta rëy loolu. Te kooku dafa wax ne rek kii mbiccu mbalaan mooy maanaam catu rob bi gudd na rek, loolu kese la wax. Waaw, catu rob bi gudd na rek loolu la wax. Kon nag xoolal suñu jamono tey, da ngay sol lu rafet lool, génn romb ay nit ñu ni waaw moom de li mu sol rafet na, waaye bat bi dafa weng, su ko ñaayoo woon nii, su ko gënoon def nii xam naa mooy gën a baax. Nga xam ne day dem ba màndargam iñaan sax day dugg ci biir, ndax dafa am ay jëmm yoo xam ni yéenewuñu kenn lu baax. Pour ñoom, ñoom rek ñoo war a am lu baax, ñoo war a sol rafet, ñoo war a dëkk fu baax, te it ñoo war di lekk lekk ku neex. Lu baax daal seen bopp la baax, waaye kenn warut am dara. Pour ñoom, ñoom rek ñoo war am di dimbali ñi nga xam di may ñi nga xam ñoo ñàkk, waaye ñoom waruñoo am mukk. Dañoo war chaque jour di ñëw di leen ñaan, ñuy xam seen soxla di leen may, te lañ leen di may du leen fajal lu bari. Kon nag loolu day mujj ak iñaan day dugg ci biir. Mu waxaat daal ba léegi ni wa xiibatul muslim fii xawlil xabiir aqbaxu min akalihi jiifatil xamir. Mu naan jëwub jullit daal ci waxi borom xam-xam yi, ci borom bi subhaana, jële ko ci borom bi subhaana taala, nee na moo gën a bon fuuf fekk mbaam mu dee ba médd nga tiim ko di lekk ca médd ma. Te xam ngeen ni médd moom kenn ku ne xam na ne dafa xaraam, lu dul ni doomu aadama bi dafa dem ba lor lor woo xam ni médd ma rek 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 moo sës, te bu ko lekkul day dee, boobaa ngantam dina ko ko may. Waaye lu dul loolu moom médd ku nekk xam na dafa xaraam, rawatina ñun la méddu mbaam. Maanaam di bonal jëw, maanaam ak danse ak dangar bi ci nekk, bonal gi ñu koy bonal moo tax mu tudd la méddu mbaam. Mu ne xanaa nag kon dina doy sëkk xistab ñaar ña nga xam ni maanaam dañoo toppoon ci benn waay, dañoo toppoon ci Yonent bi saa sallam. Fekk dafa am waay joo xam ni dafa ñëw ci Yonent bi daa di njaaloo, fekk am na soxna ba noppi. Mu ñëw Yonent ko ne man de yaa rasulullahi damaa njaaloo, te bi may njaaloo am naa soxna. Yonent bi ni ko Te bi may njaalo am naa soxna te maa ko tey. Yonent bi ne ko wool nit ñi ñu jam la. Mu daal woo nit ñi, ñu koy sànni ay xeer, di ko sànni ay xeer ba mu dee, ñu suul ko. Nee na ginnaaw ba nag ñaari jëmm topp ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jëw waa ji naan wow daal moom, waaw kii daal moo ñàkk fayda rek, def na li muy def ba noppi, kenn yëgu ko, digganteem ak Yàlla dong la, nan lay wootee bañ jam ko? Mu ngi ne rey nañ ko fi ñu toll ne perte na. Yonent bi di dox, di dox, di dox, di dox ba àgg ci mbedd mbaam, mu daal di taxaw, mu daal ni yaa daani kulla, yéen ñaar ñii lekk leen ci mbedd mii. Daal di giñ, daal ni gis naa waa jii ngeen doon jëw de ca àjjana, sangu na ba set, ba solal nañ ko ay yére rafet, ba mu ngay buubu ay mbalaan, ma ngay buubu ci aljana. Ñaari jëmm yi daal di rus. Loolu mooy wa qissatul marjum wal isnayni xasbuka zajiran bi xayri mayni mabda'uha anna rasulallahi alayhi aska salawatillahi qad kaana zahiban wa jaahu rajul fa qaala qad halaktu ya xayra rasul. Qaala lahu lima? Fa qaala inni zanaytu muhsanan bi amdin minni. Qaala lahu ud'u nnaasu yarjumuka summa du'aahum fa qataluuhu ya um. Wa ba'da da tabi'ahu saxsaani li rajuli marjumi yaxtaabaani xatta ataw jiifata ayrin fa waqaf wa qaala yaa daani kulla zi wa xalaf inni ara yajurru fil jinaani siyaabahu faftadaxa saxsaani. Nga xam ne kon ñaari jëmm yi dañoo mujj rus, am kersa lool te mbir moomee. Te xoolal ñoom lañ leen wax ni mu gàttee. Imagine nag léegi suñu jamono, nit ñi ni ñuy jëwee doomu aadama ak bànneexoo gi ñu koy bànneexoo ak neex gi muy neex ci ñoom, ak neex gi muy neex ci ñoom. Nga xam ni ku ci toog ak sa moroom, li fekk tudd ko fa nekkul rek, wax ci moom safaan ba day mel ni yéen ñaar toogal wala gisantewu leen. Mu nekk lu bona bona bon, di ñaan suñu borom sant la musal ñu ci. Li ma waxoon sànq ci njëlbeen émission bi nag, muy loolu nga xam ne xew na ca Rufisque, ay nawetaan, xeex ba ñàkk ca ba bakkan rocc. Ñun nag wax dëgg Yàlla, gannaaw dañoo sàggana suñu bopp, sàggana suñu diine, topp tubaab bii nga xam ne moom naka jekk suñu noon la. Bis bu nekk rek maanaam lu ñuy suuxal ci lay dox. Mën nañoo wax ni dama leen di dimbali, waaye ca biir lor moo ci nekk. Du ñu defal lenn loo xam ni ñun suñu intérêt rek moo ci nekk. Lu mu ñu defal wala mu wax ñu ko, intérêt moo ci ëpp fuuf ñun suñu intérêt. Bu doon 100%, 99% yëpp ci ñoom lay dellu. Ñoom lañ topp nag, roy leen ci yu baree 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 bari, ci yu baree baree bari. Tubaab ci lañ xamoon wala yéefar bu demee ba am lu ko naqari, comme gëmul Yàlla, amul benn solution bu dul rey boppam, rey ak njabootam. Gis nañ ko fii ci réew mi, koo xam ne mer bu mere soxnaam ak ay bunu xasaal yu ñu seqoon, nett lay histoire talam nett lépp du raison bu war a tax moom mu xaru, rey boppam, rey ak njabootam. Fan yii dégg naa am na ko mën a wax démb rek ne ma am na ku ko defaat, waaye waxuma ban réew loolu xewee. Buñ demee nag ba ay xale yoo xam ne dañ leen wax ne kaa leen fo, fo mu bari moom kenn ku ne xam ne day wowal ab xol, rawatina lu mel ne fo moom nga xam ni ay jigéen ak góor la ñuy dajal ci kaw stade. Li ma waxoon ci làmb ji léegi laa cay wax. Day am jëf yoo xam ne moom ku koy jëf ba noppi di woote woo personnalité ak dignité ak maanaa, wax dëgg Yàlla da ngay nax sa bopp rek. Ndax personnalité moom maam jikko la joo xam ne day nekk ci jëmmi doomu aadama, mu jikko woo ko, bu doxee ñu gis ko ci moom, bu waxee ñu dégg ko ci ay waxinam, bu jëfee ñu gis mu feeñ ci aw jëfinam. Waaye du lu ñuy wax rek di dem, dama am personnalité, dama fonk sama bopp, du ma toroxal sama bopp. Toroxal sa bopp weesuwut def kuréel bu ne dung, ñu limal lañ ne la xawray góor kat mi ngi tàmbalee ci jumbu xam ba ci ay bët woomam. Dan ne jigéen léppam xawra la ba mu des xar kanamam ak ay ndëggi tànkom ba ci aw làmmiñam sax far. Yow nag nga dem ñu solal la loo xam ne léeg-léeg mu agsi ci om bi, léeg-léeg du fa agsi ci góor. Ñii moom dañuy ngemb, mooy ñi njëkk wax sànq, ñooñu moom jigewuñu om bi ndax ngemb la ñuy def spécial, mel ni ab liir boo xam ne dafa kuusu. Kon moom ñooñu seen mbir moom daray personnalité mënu tee nekk. Kon nag mu nekk lu ñaaw loo xam ne responsabilité bi nag mi ngi gàllu kon ci ki nga xam ni moo yilif réew mépp, ci lépp loo xam ne mi ngi xew ci biir réew mi, ci mu yëg ko ak mu ñàkk ko yëg, borom bi subhanahu wa taala dina ko taaj, laaj ko: at yi ma la jox réew sàngam, nan nga sàmm woon réew ma ci alalu askan wa, fan nga ko doon dugal, ndax yaa ngi doon dox seen bëgg-bëgg, Ndax yaa ngi leen doon yërëm? Ndax yaa ngi doon àq ji nga xam ne moo dox sa diggante ak ñoom, yaa ngi ko doon saytu, waaw wala déet? Ndax yaa ngi doon gëstu kenn ku nekk fa am martabaam toll ci ay soxlaam? Loolu lépp suñu borom dina ko laaj. Ndax dañuy wax ni Seydina Omar bi mu toogee xilaafa dafa waxoon daan ni maanaam dana dox doxinu mel ni sondeel. Sondeel niñ koy day lakk boppam ngir lan? Fexe ba leeralal nit ñi. Mu ne maanaam dinaa fexe ba man moom dinaa fexe ba seen itte yépp ma taxaw ci, donte man damay loru, soxlaatuma jariñ sama bopp dara lu dul seen itte. Kenn ku nekk dinaa fexe bay xam itteem guddeeg bëccëg yi di jox sama kam laa kattan. Yor jikkoy sondeel nga xam ne da ngay leeral fi nga da ngay lakk sa bopp ba jeex takk, waaye foo romb moom dana leer naññ, di jariñ nit ñi, lor sa bopp ngir jariñ nit ñi. Waaye di lor nit ñi ngir jariñ sa bopp, loolu moom du jikkoy njiit te it du melokaan bu baax. Kon nag li fi xew lépp ci responsabilité am la laaju. Te nag gannaaw responsabilité nag rëy na rëy goo xam ne képp ko xam ni mu toll sa jëmmi doomu aadama, sa jëmmi ji dong, sa yaram bi rek, cër yi la suñu borom jox, lim la ci sant ngir nga def ko, ko xamoon diisaay bu mu diis, di nga tiit, di nga jàq, tey di nga ñaan suñu borom, di nga ñaan suñu borom mu kàttan la waaye mu jéggal la, ndax dara gënu koo met, dara gënu koo diis. Kon nag am réew ku ko jiite ku nekk war ngay bàyyi xel ca waa réew ma, ca la ñuy def ak la ñuy wax. Lépp lu ñu nekk lu nekk bu laajee sécurité nga fexe ba sécurité ko, indi fa sécurité bu doy sëkk, boo xam ne benn jéye mën na fa bañ am, boo xam ne loolu lii moom suñu borom moo dogal ne xaqandee day am, lu am Yàlla moo ko dogal, lu mën di am. Waaye nag da ci am mbir yoo xam ne moom loxob doomu aadama daf cay feeñ feeñaay goo xam ni boo gàttam xel sax da ngay jàpp ne lii moom Yàlla du dara, doomu aadama moo ko def. Kon nag mbir yooyu nekk lu mat a bàyyi xel. Responsabilité boobu moom dañ ko defal te moom spécial bu soob Yàlla, incha allahu rabbi. Dañ loolu dañ ko njàmbaasale woon ci émission bi rek ngir ñu bàyyi ci xel. Di wax ni nag ngeen gën a bàyyi xel bu baax émission bii di ñëwaat bu soob Yàlla, te mu nekk Daaray Xam Seen Diine, ñu cay jàngale Nahjul Qadaa'il Haaj bu Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, muy wax ci ay teggin ak tarbiya doomu aadama bi, nan la war a joxee war ma mag, nan lay war a joxee war ma ndaw, nan lay war di communiquer ak ñi nga xam ne ñoom la nekkal di askanam, moo xam ay waajuram la, moo xam ay magam la, moo xam ay rakkam la, moo xam. Loolu lépp nekkante biir téere ba ci digganteem ak boromam. Kon nag ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax, di tub ci kàddu yi, lu jub ñu sant ak suñu borom, lu ci dëng ñu xam ne ki na wax matut. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.